Ak fi ñu ñëw tey di naan muuru bi mbaa du modd, loolu yaakaar naa feeñ na bu baax ci biir exposé am. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, yàlla na Yàlla nangul ko ci liggéey bi nga xam ni mu ngi koy liggéeyal diine ji, te ñu xam ci lu baree baree bari. Muuraay nag, yaakaar naa jotaay bi ñu toog dafa mel ni ñépp a ngi muuru, ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Jotaay la bu am solo, jotaay bu rafet, wante lii da ciy baax mooy ñu jekki-jekki toog ñun ñi nga xam ne dañuy muuru, ñu réviser waat, defaat muraajaa muuru. Laaj yi chaque jour dañ ko war di laajaat suñu bopp saa yi ñuy solu rek: lan moo tax may solu? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Beneen bi mooy naka laa war a solo? Lan moo tax ngay solu? Laaj na ko, tontu ngeen ci ni dañuy def digle Borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mu des moom mi digle nu mu ko bëggee, loolu itam leeralal na leen ko. Kon dafay mel ni muuraay gi jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Te diggante muuraay gi fi muy nekk jaamu Yàlla ak fi seytaane di ñëw di fexe muuraay gi nekk lu nga xam ne daf ñoo neex rek ñu di ko def, léeg-léeg frontière bi dafay ndaw. Lu ñu war di beesal suñu yéene la à chaque fois. Dañu war di def tajdid niya, di beesalaat bu baax suñu yéene ci muuraay gi. Nekkul ni muuru naa rek jeex na, ce n'est jamais acquis. À tout moment seytaane mën na ñëw biir muuraay googu, mu am leneen lu nga xamante ni dugalal na la ko ci ñaari réponse yooyu nga xam ne xañ na leeroon na ci sa bopp benn moment, muy lan moo tax may muur ak naka laa war a muuroo. Léeg-léeg nga muuru. Donc dama bëgg a wax tuuti ci obstacle yi nga xam ni, maanaam yi nga xam ni mën naa ñëw taxaw ci sa kanam ba muuru gi nga xam ni muuru sharia lañ wax, naka la sharia bëgg ñu muuroo, naka la Yàlla santaane ñu muuroo, naka la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Am na yu seytaane teg na ko nag suñu kanam, moom ak ñi koy liggéeyal, nga xam ne bu ñu deful ndànk muuraay googu la ko taxoon a jóg, muy jubluwaay bi, dinañ ko rate, wala iyaadu billah. Te loolu soxna Aïcha leeral na ko, dañuy baamtuwaat rek. Mooy ci bi yéene bi, des fois nga dox di muuru ba ci yàgg nga taseeg ay nit yu nga xam ne dañ lay wax sa muuraay bi daf ma neex, wala man dama la bëgg, dama la sopp ndax li ngay muuru. Yooyu rek boo deful ndànk mën na la conditionné ba yàq sa yéene, yàq sa niya. Des fois nga gis ku nga xam ne dina ñëw wax la ni yow ñeneen ñi ni ñuy muuroo, yow sa bos moo gën a rafet, moo dàq, wala yow sa bos dafa silwise. Nga commencé di leen sóoraale, di leen bàyyi xel boo leen di romb, booy solu sax déjà ngay bàyyi xel sama soppe yi nekk côté bële, bàyyi xel bu baax silwise bi ñu la wax noonu, yaa gën a silwise ñu ci des, yow da ngay def mariage de couleur, yow da am na ku ma xam fële moom daal ni muy muuroo, yow daal yaa dàqale, yow daal di nga ma tax a muur. Fekk jëlagul sax décision, nga commencé orienté sa yéene ci côté boobu. Loolu ci obstacle yi la bokk, mooy fi seytaane di yàqee yéene ji. Te ñun ñëpp xam nañ ni innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, te kenn ku nekk li nga yéene rek ngay am. Yéene boobu bu yàqoo moo ñuy yóbbu ci muuraay bi jóge ci ibaada nekk aada. Jëf bu nekk yéene mooy tax mu jóge ci aada nekk, jóge ci aada nekk ibaada. Je m'explique. Mi ngi mel ni tey nga jóg di jëf benn jëf bu nga xamante ni lu dagan la, mën nañ ne aada la. Mu ngi mel ni yow nga jóg di togg añ sa kër, mën ngaa sellal yéene bi ba mu mujj nekk jaamu Yàlla ci yow, nga xam ne danga ciy am yiw, danga ciy am tuyaab. Mën nga jóg di maye, mën nga koo sellal yéene bi ba maye boobu nekk jaamu Yàlla ci yow. Waane mën ngaa jóg di jaamu Yàlla tam nga banaliser ko, yéene ba yàqu ba mujj mel ni aada, nga xam ne li ngay def nii rek la. La la taxoon a jóg mooy nit ñi wax ni baax na, nit ñi wax ni rafet na, nit ñi wax ni jàpp na la, nga daal di soobu ci côté boobu. Kon ñu bàyyi xel bu baax yéene bi. Loolu moo ñuy tàbbal ci phénomène bi nga xam ni tey bu ñu seetloo, bu ñu deful ndànk dinañ ci dugg, mooy muuraay bi ni mu nar a mujj devenir mode. Dëgg la, Ki nga xam ni moom ci modd lay yëngatu, bu ko neexee mu tuddee muuraay bi modd. Mais yow mi nga xam ne dangay jaamu Yàlla, sañoo mu nekk modd ci yow, ndax modd mooy li nga xam ne boo defee bii tey, bu subaa nga def bële, beneen yoon nga def bii. Yow nag, ala kulli xaal, chaque jour surut yi nga xam ne moom la fi soxna Aïcha leeral di juróom-ñetti charte xijaabu jullit bu jigéen bi war a mel noonu, saa yoo xëyee danga war a taxaw ci seetu, waxtaan ak charte yooyu, ndax matal nga ko wala mataloo ko balaa ngay génn sa kër. Kon boobu benn la ci obstacle yi, mooy li nga xamante ni mooy modd bi. Te boobu li ñu ciy gën a dugal mooy taar bi. Te gis nga insisté na bu baax ci wala yubdina zinatahunna. Ñun li nu sonal, ñun jigéen ñi bëgg a muuru fii nii Sénégal, xaw ma beneen réew de, mooy wala yubdina zinatahunna. Dañu bëgg sañse, dañu bëgg rafet, bëgg nañ buñ muuroo ba pare ñu dàqale ñépp. Diggante gën a dàqale ñépp wala say charte gën a mat charte ñépp, foofu la mbir mi di nekk. Mooy dañ bëgg daal muy rafet. Boobu moom xaw ma fan la ñuy jëm ak moom nag. Xam naa kenn ku nekk bu ñu fa jógee ñu xool nan la ñuy def pour régler ko. Mooy waral ñu muuru ba noppi, yeneen yi nga xam ne ki dul muuru, ki nga xam ne moom assumé na, dafa bëgg a rafet, dafa bëgg a sañse, dafa bëgg a taaru, yeneen yi muy def ñun tam ñu koy xaw a def, xaw a mag yow tuuti, xaw a def lipo tuuti. Boo waxee ñun ñu ne du rouge à lipo la. Nga gars yi moom créé nañ ñu ay rouge à lèvres la effectivement, parce que dafa am couleur, y a différentes couleurs, mauve ngi ci, rose ngi ci, yeneen a ngi ci, mais nee nañ lipo la tudd. Xale koo ci ni nii mun la lipo la, danga naan léegi man xëñ na maa comprendre. Donc yooyu ay obstacle yu nekk suñu kanam. Te lim leen wax leer na, objectif principal bi tax xijaab jóg mooy nëbb taar. Taar bi lañ bëgg ñu nëbb ko, am fu ñu ko yemale. Y a un cercle bien limité, délimité par le Coran bu nga xam ne soxna Aïcha leeral na ko fi. Foofu la ñu war a wonee suñu taar. Mais ñun nag dañuy bëgg mu génn, dañuy bëgg nit ñi yëg ni ñun ñi sañse nañ, ñun ñi silwise nañ, ñun ñi rafet nañ. Des fois lu ci bëri boog loolu moo ñuy poser problème. Te léeg-léeg nga gis sama classe gi muuru lu yàgg ba ci kanam rek virus boobu daal di ñëw dugg leen, doo leen xàmmeeti. Gis gaa yi di silwise rek nga ni il faut dinaa ci bokk, commencé changer ni nga daan muuroo, commencé changer say modèles yi nga daan sol, commencé. Donc yéene yi nañ koy beesalaat fu ñu toll. Bëgg feeñ gi boobu tam suñu feebar la ñun en tant que loolu dañuy muuru rek, mais mentalité toute la société sénégalaise la. Déjà dañu am complexe su jàpp ni monde bi ñun ñoo ci gën a civilisé, ñoo ci dàq sañse. Complexe boobu ñun dañu ànd ak moom en tant que ay sénégalaises. Réew yi ñu wër yépp, pour ñun ñooñu xamuñu dara, ñun ñoo xam. Loolu tam dafay wàll si ba ci muur bi. Beneen bi mooy jaxasoo góor ak jigéen. Soxna Aïcha leeral na ko, ay garde-fou la ci lislaam teg, mais ñun des fois dañ koy ñeme lool léeg-léeg. Te gis nañ ni muuraay gi, condition bi tax muuraay daal di ñëw war mooy bu jigéen demee ba nar a jaxasoo ak yeneen i góor. Léegi nag muuru bi tam warta mën a autoriser benn mën a jaxasoo gu metti gi, ndax taar bi wax na ni différentes formes la. Benn bi mooy lu ñuy gis, beneen bi mooy lu ñuy dégg, beneen bi mooy lu nga xamante ni dafay xeeñ. Te des fois bu jaxasoo bi mettee, yooyu problème mën na ci am. Suruut yi buñ ci góorgóorlu woon ci ñett mooy fexe bam jot. Gis naa léegi ñu bari ñuy muur dañu xewal ay loxo trois quarts. Léeg-léeg yenn tailleur itam wala ñenn ñi nga xam ne muuruwuñu, ñoom ñoo lay kii, ñoom ñoo la ciy orienté. Waa xanaa bëggoo sa lam bi feeñ, xanaa bëggoo sa montre bi feeñ, xanaa bëggoo moom daal luy feeñ, ci luy feeñ lañ lay jëmale, yow tam nga nangu mu feeñ. Kon buñ fexee ba mu jot, wax na li war a feeñ, xar kanam gi ak ñaari loxo yi, ñu fexe ba mu bañ a xat. Boobu tam feebar la, mbokki jullit yi. Sénégal ay modèle a ngi fi, surtout robe. Ku sol robe yaakaar ni jot na, foofu problème mu nga fa. Li ëpp ci modèle robe yi may gis man dafa xat. Daaw ak ren daal laa gis ñu commencé génn ay modèle robe yu nga xam ni xaw naa yaatu tuuti, mooy yi ñuy fronce dënn bi rek bàyyi mu wàcc. Wante robe yi ànd ak fermeture yi ci ëpp yépp, xam ngeen li may wax. Mais fàttali benn xale bu jigéen day muuru, am benn tissu, naan ma tissu bi dama koy ñaw robe, daal téye yaram wi nii. Ma ne ko xat na de, te demagoo ci tailleur bi. Ah